Ko waxee sànq, du lundi au vendredi ñu ciy ànd ak ñoom, gërëm leen, nuyu sama waaje Mamadou Ndoye Bane, dellu ko massawu ci lu ñu bokk, mu di suñ baay boobee génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, oyofal suuf ci kawam, teeru ko malaaka yërmande, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla may leen xol bu ñu ko muñee, saraxam également yàgg ci seen loxo. Remercier également waa Pire. Duma wax sax waa kër ñoom Ndoye Bane kese, mais waa Pire gi yépp la ñuy sant, gërëm leen, ndax nit ñu baax lañu, nit ñu am yitte, nit ñu yaatu, nit ñu bëgg doomu aadama. Donc Yàlla na leen Yàlla fay yiw woowu, taxawu leen bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin. Lom.
Khalifa Babacar.
Nu ngi ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngeen def ak coono yi?
Ah, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, lépp fan laaw rek.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Ndiaye Lomfor.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu auditeur xalaas yëpp, di nuyu waa fajar gi, di jokk ci wax ji rek, di gën a jaalewaat baan bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu papa ji aussi, Yàlla xaare ko àjjana yu gën a kawe. Waaw, comme li Ndiaye wax rek nag, waa Pire moom, man du ma wax waa Pire sax, mais autorité Sénégal laay wax, autorité yi, surtout police ak gendarmerie, parce que boo gisee keroog affaire yi nu mu yombee, nu mu gaawee, taxaw bi, franchement ñooñu aussi ñu jar remercier lañu. Waaw, di wax ne rek bon, àdduna moom noonu la. Waaw, demal maa ngi ñëw, mais daal franchement def lu baax daal mu am solo.
Dëgg la.
Waaw, te ku dem Pire keroog nag xam ne nag baan lu mu baax baax baax, yaakaar naa bàyyi ma gën a baax de. Waaw.
Ndeysaan.
Loolu moom njort naa ko moom.
Ndeysaan.
Waaw, ñi nga xamante ne bëgg nañoo dem jaale ji ba léegi, ñoo xam ne baan ma nga fa, ma nga Pire. Waaw, ma nga fa xëy na ba jeudi wala yooyu noonu quoi.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Loolu baax na, ay ci am na solo. Donc bu ko defee rek nu xool fu yëf yi toll rek.
Waaw, doo bàyyi ma xool sama partenaires yi ñoom it.
Maa ngi lay jéggalu loolu de.
Ah waaw, sunu partenaire yow saa yoo xëyee ne ma Mohamed ñaata sponsor a des xalaas.
Ay ca.
Donc kay gis nga tabaski gii di ñëw. Gis nga le parfum de l'année, muy parfum de collection parfum de classe BS, dafa ñëw ci moment boo xamante ne ji ñëpp dañ koo soxla. Ne gars yi nee nañu mooy le parfum de l'année, nga xam ne am na pour góor, am pour jigéen. Ñu koy jaayee ci marché yépp. Collection parfum de classe BS ngeen di laajte, muy lu am solo, neex lool nag. Mais également KSS Trading, Kër Serigne Saliou, ñi indi bazin BK Gold di 160 wala boog bazin double, nga xam ne ñoom ñi ngi Touba marché Ocass rue Oro, mais foo dem ci réew mi boo laajtee bazin BK Gold bi nga xamante ne ji KSS Trading Kër Serigne Saliou ñoo ko fi indi, di nga ko mën a am. Lu nit di wut ci bazin mi ngi ci. Ay qualité, couleur, garantie, daanaka lépp ngi ci. Ñu mën leen a woo ci 33 978 03 65 wala 77 549 98 36 wala 77 556 00 58. Ma jeexalee occasion car mi noppal ñëpp ci fànn yëpp nag. Gis nga livraison fii ci Sénégal, doore ko ci Dakar. Ndakaaru moom fépp la ñuy livrer. Gaaw na, wóor na, te it yomb na sax laa ciy teg. Mais également ci région yi aussi dañu fay livrer. Lu aju ci diggante réew ak réew, GP yi nga xamante ne ñooy indi ak di yóbbu yóbbante. Boo ci bëggee xam, demal occasioncar.com wala nga télécharger application bi ci Apple Store wala ci Play Store. Bu la neexee mën nga woote ci 33 864 08 11, 33 864 08 11, nga laajte, dinañ la jox ay leeral yu gën a yaatu ci occasion car ak li ñuy liggéey.
Am na solo, am na solo. Donc waaw, donc ñu ngi noonu, mooy lu wolof naan peccum liir bu neexee yaa jaatee ca mbëggee. Man Youssou Ndour ak Omar Pène ak Thione Seck, dama leen bëgg abal sama avocat. Waaw.
Am nga avocat?
Waaw.
Mooy kan?
Sama avocat damay.
Maître la.
Maître, waaw. Mu kii mu plaider leen.
Lu luñ xewle?
Ñu porter plainte seen ancien tailleur yi leen daan ñawal. Loolu ci kanam naa ci gën a dugg mu gën. Lu tax daaw ñoom ñoo dul woon am temps dem jël ay mesures, wala tailleur bi moo daan def lu ko neex, wala parce que man damay seetaan parfois ay clip bu Youssou Ndour wala clip bu Thione wala Omar Pène, ma toroxlu, damay jooy, dama naan est-ce que ñu ngi doon nekk à l'aise?
Wala attanu loolu de.
Thione Seck man maa yaakaar ne tailleuram doomu ndayam la. Munul fexe ba bàyyi ko.
Thione laa gis sama àdduna.
Xam nga ñee sax ancien tailleur la.
Waaw.
Ancien, actuel tailleur rek.
Maa gis Thione man sama àdduna, premier nit boo xam ne avant mu lay nuyu, day wog loxo veste bi pour loxo bi génn mu mën laan. Musuma gis lu mel nii.
Est-ce xam nga Thione ak Wally complémentarité la?
Wally dafay vengé wul papam.
Waaw, da daan sol mu ëpp, Wally di sol muy cëkk.
Wally neen li papam sol lu rëy yëpp dina ko sol lu ndaw moom. Loolu vengeance la. Lom wala Ndiaye, xalaas bi njëkk lu mu wax?
Ndiaye, Ndiaye.
Yaa ngi may dugalati ci.
Yaa ngi waxati, waaw.
Ah, man de xam naa ne daal.
Je retire mes propos.
Attanu ma yooyu.
Je retire mes propos, je me dédie, maa waxoon waxet. Yoo xamante ne ji man fi mu ne.
Ay waxe abaa la.
Waa kër gi am nañ problème de.
Bu rëy.
Lan mooy seen problème?
Ndiaye, mère bi sonn na de.
Waaw, maire bi mooy maire bi am ñetti doom.
Waaw.
Ba noppi rab tongal ko moo ki doomam.
Ma ngoog, moom la.
Nee nga ma benn doom bi rab bi da koo xiir ci day tukki rek.
Waaw, day dem rek.
Beneen doom bi rab bi da koo xiir ci caay-caay, maanaam tux yàmba
ak jigéen.
Ak jigéen.
Waaw.
Beneen bi lu doonoon rabam?
Beneen bi moom tamit dugg ci kër jàmbur yi guddi. Maanaam rab bi da koy génnee muy dem ci kër jàmbur yi guddi.
Ba tegu ci jël alalu jàmbur.
Waaw, comme loolu nag lañ ciy ragal nag, wala ñu dóor ko ba gaañ ko wala yooyu.
Maire bi moom nattu la di, ñetti doom yooyu la am.
Ñetti doom yëpp.
Ay góor la ñu am.
Waaw.
Ku nekk ak li rab bi di def loo.
Kenn ku ci nekk bokk lu mu la defoo sa morom. Fu ne dem na fa nag.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Di doon sàkku ndimbal daal pour ku ma dimbal sama waa kër yi feebar. Am naa ñetti doom yu góor, ñoom ñëpp dañu feebar. Feebaru rab rek. Kenn ki takk na jabar, jotagul sax ànd ak jabaram. Sëy bi 2 semaine la am tas. Ñu téye ko, mënul tas jabar ji. Ba sëy bi noonu la se. Kenn ki rab njëkkoon na kaa jàpp. Rab yi dañ kaa gisal muy dem. Dem ba Libi nekk fa, sama xel génnul si moom sax, am na fu mat 2 at ñu jàpp ko. Defoon naa sax ne génn na àdduna, dama génne woon sama xel si moom complètement. Léegi mu jékki-jékki woote ne nañ ko yónnee paas bi mu ñëw. Bi mu ñëwee toogul, dafa daal di continuer waat demaat Mauritanie. Mu dee Mauritanie nag fa feebar bi gën a sonale. Mu woo ma ne ma: "Yaay, li na si yow, li na si man moo ko gën a rëy fuuf, bi bu mag a mag a mag la." Ma ne ko: "Yow mi da nga feebar, ndax am nga paas?" Mu ne: "Déedéet." Ma ne ko: "Lijjanti paas nga ñëw." Avant muy ñëw ma dem si benn ibaadu bu nekk si jokkul sax si boori géej gi, day mocc affaire rab. Ma wax ko, mu ne ma rab ñoo koy jiital muy dem. Mais fi mu nekk nii na nga wax jabaram bu ñëwee lu ma ko wax rek bu mu ko tontu, ndax bu ko tontu mën na indi jafe-jafe seen diggante. Na fexe ba mu ñëw si man. Ñi bi mu ñëwee ñu fexe ba nax ko ba mu dem si kii mocc. Am nañ fa lu mat 2 waxtu yoo xam ne day yuuxu rek naan: "Bàyyi leen Suley, Suley sonn na, bàyyi leen Suley, Suley sonn na, bàyyi leen Suley, Suley sonn na." Ñoom ñu bu ñu ko bàyyee da leen di yàqal, dina dem ba jigéen ñu bari dina leen tuubal daal, te ñoom bëgguñu loolu, ndax bu yàgg sax bu ñoom ñu dinañ ko rey, ndax da leen di yàqal. Muy yuuxu rek lu ne mu di ko wax. Ñu nekk di faj di mocc, di faj di mocc, mu xaw a tane ba commencé liggéey. Léegi affaire bi jàppaat na ko fi mu nekk nii. Bu ko affaire bi commencé di jàpp yërëm yëpp di ko lakk, yërëm yëpp di ko jàpp di ko lakk, commencé tux cigarette, dootul julli, dootul jàpp. Koor gi fi mu nekk nii oru si benn bés. Da daan dem jàkk ji di nodd, balaa moo xëy jël kaamilam jàng, loolu lépp bàyyi na ko léegi. Commencé di doxaan, xel mi si jigéen rek lay nekk. Affaire bi jàppee, waaw, day dem si kër jàmbur ay xaaju guddi, te loolu mën nañ ko si dóor, mën nañ ko si gaañ, mën nañ ko si jàpp yóbbu police, dañu fekk xamuñ lan moo ko jot. Waaw, keneen ki mu ngi nii entré na hôpital ñeenti yoon, ki si gën a ndaw entré hôpital ñeenti yoon. Waaw, ñoom bu ñu ko jàppee dañ koy tuxloo yàmba, ah mu di ko sëyloo si biir néegam. Nee nañ li ànd moom day ne si kaw lalam lay nekk ak moom. Du nangu mu liggéey nag, dañ koy téye, dootul liggéey ji, dañ koy toogloo rek si kër gi, du nangu mu dem fenn. Mi ngi nii doon menuisier la woon, doon liggéey liggéey bu mucc ayib, mais dara defatu ko fi mu nekk nii, mu toog si kër gi. Lépp lu mu am si ñoom la yem. Seen papa neew fu dafa génn àdduna, maax ñoom rek a fi nekk. Lépp lu ma am rek si ñoom la yem. Mu si dimbal daal laa bëggoon te Yàlla tax. Soxlaa mu nag xaalis, mu si mën a dimbal rek ba yóbbul mag leen si koo xam ne kii dina ma leen mën a saafaraal, loolu rek laa ñaan Yàlla. Bu leen mën a saafara ñoom ñoom sax mu def dimbal ma si kenn rek.
Dégg nga ko, Ndiaye.
Lii de nattu la.
Ndeysaan.
Ma ne ko lii de nattu la. Yéeme na de. Te xam nga Aba, lu gën a yéeme ci sama xel bu gàtt ci yaay ju dundule ci ak njabootam mooy lu ne dana ko dégg. Au lieu nit ñi def seen maanaam ragal Yàlla, gëm ne nattu la bu ko Yàlla teg, am na ñeneen ñu ko gën a diis la ay nattu fuuf, duñ ko def de. Moom mi la ñuy commencé gaafal, commencé di ko xas. Lu ne ñu wax ko ko. Léegi nag moom bu demee ba pression boobu attanu ko ko, muy nekk ci ñaari problème. Benn mooy sama njaboot gi leen dal, fu ma koy fajee ak lu ma leen di fajal. Ñaareel ba mooy kenn ku ci nekk la nga nekkee, ay conséquences mën na la cee fekk yu yéeme.
Surtout.
Beneen bi topp mooy bët yi ma nit ñi di xool baal liñ may waxal nga bëgg di ko dékku. Moo tax nañu dellu gëm Yàlla rek. Na ko muñ, doyloo ko Yàlla mi ko ko tekk. Jombul saafaraa ngi ci yoon wi.
Waaw, ci saafara googu sax, koo xam ne daal mën na ko ci dimbali ci ñett ñi wala ci kenn sax, na jokkoo ak ñun ñu boole ko ak moom. Parce que sonn na nag.
Aïcha.
Sonn na de.
Am na ñu commencé réagir, ñoo xam ne am nañu boroomi xam-xam yuy njoxtu ne waras na ko cee mën a jàppale. Oustaz Ndiaga Seck am na kum ñuy wax. Bu ñu jugee nga jéem koo booleeg moom.
D'accord.
Ba xam ak ñeneen ñu mel noonu rek.
Ñuy faj rab rek.
Dégg nga li mu wax, nee na man soxlaw ma xaalis, wax na dëgg. Abaa nit bu amee problème nga yëkkati 2000 jox ko, Mu dem fajoo ko wérul, du mën a dellusiwaat. Day continuer di ñaan baa mu toog, parce que danaan ñaan naa ba ñu xamal ma. Su ma jugaatee dañ naan dafa am leneen lu ma tax a jóg. Moo tax dafay compliqué.
Njaay, ndox laal la suuf de.
Ay dóor.
Ndox laal la suuf de démb.
Doon wis fii.
Waaw, laal la suuf rek.
Y a quelqu'un.
Y a quelqu'un aba.
Ay.
Njaay.
Waaw.
Suñu taximaan ba dama ngay jooy ba léegi. Noppeegul de.
Man taxi man?
Taximaan jooykat ba.
Lan la doon jooy? Taximaan bii jooy, yow ngay ree.
Day jooy rek.
Lan la doon jooy?
Taximaan bi daal aba. Ku yéeg ci otoom bu dawalee ba mu yàgg jël téléphone teg ci nopp bi. Sama yaay dee na wala sama yaay feebar na. Yoruma xaalis, awma ko ma dimbali.
Ah, kooku kay daa dellu si.
Waaw, moo tax ma ne ma ngay noppeegul ba léegi.
Xam nga nu muy def? Taxi la yor. Da nga koy jël ne ko yóbbu ma barab sàngam. Nga dugg, bu ngeen di dem ba ci yoon mu commencé jël téléphone am, mel ne dañ koo woo tàggee ko yaayam. Muy dawal di jooy. Bu ko defee yow mi mu yab, bu sa yaram dawee et puis da lay xool ba xam ndax yow mi.
Ndax dara nga.
Voilà, ba man maanaam bu yabee Matar ni muy def du bokk ak bu yabee Aba ni muy def. Ndax da koy leer ne bu jooyee ci kanamu Aba, Aba dana ko mën a jox 4000 wala 5000 mu jooy.
Mooy Day sonde.
Voilà, nga dimbale ko te xam nga sénégalais fii dañoo bëri yërmande.
Yërmande.
Léegi nag système am boobu la yor, xam nga xàmmee woon nañu ko. Bu andi woon ko xalaas ba ñu gëj koo dégg, dafa dellusiwaat nag.
Ñëwaat na.
Nan déglu.
Déglu.
Man daal tey dama jógee marché HLM jël benn taxi. Léegi taxi bi ma ko jëlee ñu wax ma indi Liberté 6. Léegi si yoon bi taxi bi dafa jékki-jékki rek téléphone bi sonewul, deful dara, mu mel ni koy wuyu rek simili appel. Allo diw, waaw, sama yaay mi ngi hôpital, dafa tëdd feebar, sonn na, mi ngi ci diggante dund ak dee, te médecin yi nee nañ su ma andiwul xaalis kenn du ko laal, te mère bi sonn na trop trop trop, te maa ngi nii yoruma dërëm, xaw ma kan sax moo ma aal taxi nii. Ci laa nekk nii pour di xool ci lu ma ko mën a yóbbul. Fi mu toll nii xeebu ma dara, ku ma dimbali rek bëgg naa. Coupé téléphone bi, jël mouchoir bi di jooy jooylu, te man maa ngi yëkkamte ci rétroviseur bi di ko xool, mais gisuma rongañ, parce que li tax ma ko doon xool noonu, sama xel dafa dem si équipe bu xalaas bi xaw na yàgg bi ñuy waxtaan benn taximan buy dóor buy def genre yooyu noonu. Sama xel dem ci, ma ne kii est-ce que du moom? Mais après bi taxi bi dawaatee tuuti ba ma ñëwaat avant rond-point 6 ci école primaire bi noonu, ma gis benn jaaykatu ndaamaraas, ma ni ko sëñ bi jaay ma, mais 10 000 laa yor. Mu ni ma xaar ba xam yor naa monnaie. Ma ubbi sama pochette nii rek gis 1000 francs, ma ne ko non attends, yor naa 1000 francs sax am. Taxi bi avance tuuti rek, waa ji jëlaat téléphone bi defaat même chose. Aliou diw, ma ne la sama yaay biñ ma woowoon nii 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 ni ma faatu na, dama koy gëm, yoruma dërëm, kenn laalu ko, mi ngi ñu teg à côté, kenn nangu ko laal, yoruma xaalis fuñ toll nii, xeebuma, sonn naa, lu ma waay dimbali rek, affaire yooyu noonu. Coupé waat, jëlaat mouchoir bi di jooy jooyluwaat. Léegi man bëgg naa réagir mais ma xaw a ragal quoi. Léegi ma xool xool xool, xawma nu may def daal ba tontuwaa ji. Taxi bi di daw tuuti rek am benn baay faal bu ñëw ci oto bi noonu rek na ma waaw yaay faal, xaw ma lan ak lan, jox ñu dara. Ma ne ko jéggal ñu ko. Mun ma ay yow de defoo dara sax lu ñu lay jéggalee, jéggal nañ la ko. Après ma bàyyi Baye Fall bi xaw ma tuuti rek ma jaarale ko si Baye Fall bi quoi. Daan nuyu Sénégal ci boppam moo bëri ay dóorkat. Xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Am na yenn yoo xam ne dafay yomb trop te nit ñi léegi dañ yeewu, léegi nit ñi ñëppay déglu xalaas. Xalaas ndoy baan ba ko nit ñi dalay déglu ba tey kenn dóoratul kenn ndax kenn dofatul. Gis nga bi ma waxee loolu, waa ji oto bi laalatul suuf di daw daw xel yoo xamante ne ma ne nag lii il faut que ma wax ko équipe bu xalaas bi, comme ça ñoom aussi ñu lancé waat alerte, gën a sensibiliser gars yi, comme ça ñu xam ni que ni waa ji ñëwaat na sur le terrain. Parce que man xalaas laa ko déglu woon ba tax tey jii ma mën a méfier wu, parce que su ma ko mësul woon déglu xalaas, sama xol dina tooy tooy boo xam ne dinaa yëkkati sama alal jox ko, te lii pure arnaque la.
Ko nekk ab tubaab rek day xaw a compliqué, waxuma la ak tubaab buy bàyyi xel xalaas, tubaab buy déglu xalaas.
Xanaa ki doon wax ni.
Waaw. Lii naan Sénégal dafa bëri arnaque, dëgg la de xalaas.
Mi ngi mel ni kii ay dara muy wax.
Xalaas de day ubbi say xel. Non, da lay dégloo de, ngay dégg mais Njaay ay xar ñu ngi dugg ci réew mi.
Ah.
Yu ñu jël seen nopp mottalee ko ak crise.
Léegi avant ngay ñëw ci xar yi, li may digal gars yi.
Njaay, maa ngi lay wax xalaas.
Non, damay ñëw, ma xam naa fi nga jëm.
La ilaaha illallah, kaay.
Taximan bii.
Ku fi ab taximaan yi yabati dem ba mu neex ko muy jooy.
Bët bëtam.
Da koy may musuwaar, may ko musuwaar.
Ah ah, dañ naan amoo yërmande, àndal ak moom di jooy. Xar yi nga ne lu ci xew?
En tout cas la.
Dañ leen complété de.
5 ans mi ngi jooy.
Dañuy xaar bu manqué.
Waaw.
Bu amee lu manqué loolu du mat. Xal yi gars yi ñu ngi koy mottali. Gars yi ngi mottali xar yi manqué tabaski, ñu ngi koy mottali.
Mais ci nan ñu koy mottalee?
Nopp bee dagg.
Waaw, xar mi.
Waaw.
Waaw, xar moom bu cëram manqué.
Matul tabaski.
Mënoo koo tabaski.
Dañ koy mottali nag jox la nga tabaskee.
Nuñ koy mottale?
Nopp bi lan complété ak nopp beneen xar kérési ko, dañ koo collé kérési.
Greffé.
Loolu nag
Dañ ko greffé, dañoo greffé xar mi.
Loolu xaru corona la.
Luy loolu?
Xaru pandémie la.
Luy xaru pandémie?
Ah saa yi tamit nag fi mu ne nii moom. Bàyyil détails yooyu Aba tamit, gars yi bàyyi ñu tabaski.
Mais li muy wax ni dafa jar a bàyyi xel.
La ilaha illallah.
Saa yi.
Lii nii dafa jar a bàyyi xel.
Saa yi.
Ñoom Oustaz Mor Thiam.
C'est-à-dire kuy jënd xar, vérifier nopp yi.
Laan.
Vérifier geen gi.
Waaw.
Yi nga xamante ne ji daal mën nañ ko rafistole. Na nga ko vérifier ba mu leer na ne collé Waaw.
Yi ñu mën a kole. Ah man de saa yi ma xalaat yëpp nag bii nag moom.
Ah xalaas bi man nag maa ngi def nangu baat ba pare Moxtaar, fu ñu toll ci sénégalais bi nekkoon Brésil, Ndiaye?
Waaw.
Te ñu ne woon dafa rey beneen sénégalais, ñu ngi ko doon wër. Kooku fu ñu toll ci moom?
Ba léegi ma ngay doxi soxlaam de.
Kenn jàpp ko, Ndiaye?
Ah, jàppaguñ ko.
Ah, amaguma information bi ndax dëgg Yàlla.
Mooy ki doon wax naan xaw ma kan dafay day kii jabaram rey ko.
Day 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 seq ak jabaram.
Waaw.
Wala envoyé ko message ne ko rey naa diw, maa ngi dem rey keneen ki.
Waaw.
Jàppaguñ ko de.
Kon ba léegi jàppaguñ ko.
Jàppaguñ ko.
Mais man kooku dégguma ñu ne lim def foofu noonu, maanaam ni mu fàttee nit foofu noonu, du première fois.
Moom tueur en série la, doo dégg ñu naan tueur en série.
Man am naa information yooyu de.
Loolu bokk na ci li ko jëlee Sénégal.
Dégg naa.
Waaw, fi musu fee rey nit.
Loolu laa dégg, loolu laa dégg.
Waa léegi lu gaa yi di xaar pour lijjanti wax jooja?
Loolu laa dégg. Loolu laa dégg.
Ah waaye nag Ndiaye, Sénégal gars yi dañoo xeeb Sénégal, waaye Sénégal du bitim réew de.
Ay bu doon Sénégal la, Ndiaye.
Xam nga tey jii nii moom ci wàllu bu fekkoon ka mu rey doomu dëkk ba la.
Gàcce ngalaama suñu homme de tenue.
Kon instant bi kenn waxatu ko.
Waaye ñoom Ndiaye, ndax duñ croiser seeni bras ne ñoomi neen la?
Waa déet, mais réew moo gis daa am loi ba fay dox. Réew moo gis daa am loi ba fay dox.
Ndiaye, ñun Sénégalais ñoo war a fexe xool nu ñuy doxalee bitim réew. Ñoo doxalee day na waar de.
Bokk ndey Bokk ndey bokk baay.
War a dem, war a jàppalante. Ñu dem fay reyante.
Rafetul de.
Kuy perte?
Rafetul de, ma ne ko rafetul de. Te tey buñ ko fi reyoo, buñ ko jàppoon def condamné à mort wala ñu ne dañ koy exécuter, baa ñu def nga gis après commencé ñun di kaas naan nii naa nii naa, te xoolal kamu rey te ba fi mu nekk nii kenn waxul lu ci jëm.
Ay daa mel ni de.
Mais comme ni nga ko bëggee danañ ko topp, bu amee évolution danañ ci dikk.
Waaw.
Léegi kii.
Ndiaye, kii xam naa du fi xaj.
Du fi xaj de.
Dañ koy bàyyi ba suba.
Waaye kii fexe leen waay, waaye kii fexe leen waay mu xaj fi waay.
Mu munta nekk.
Waaye kii nañ ko xaj xajal, Ndiaye.
Ndiaye, man kee daf maa ëpp doole. Ndiaye, ñi fi doon wax ay jamono ci ay yoonu suuf. Ñu waxati ko, am na benn waay bu ñu fi contacté woon barki démb. Jaaroon ci yoonu suuf bi côté Bénin, Cameroun yooyu, bañ jàppal ko frontière Cameroun Nigéria. Di woo seen waa ko pour ñu yónnee ko xaalis. Waa ji woowul ay mbokkam, mais benn xaritam la woo. Kooku nag nee na ma yónnee nañu ko xaalis ba war nañu ko bàyyi normalement. Mais ñu wax ni ñi fi ñëw di seet seen ay doom yi réer yi, surtout ñu góor ñi. Ñu ci baree bare ñi ci yoonu suuf, ñi jàpp nañ leen, ñii ñi ci kaso yi, ñii sax dee nañu. Kuñ ci jàppati ci yooyu ñu ne la wooteel, na nga woo sa ay mbokk ñu xam ci seen loxo nga ne. Mais ngay woo sa ay xarit kenn xamul, say yaay jàpp ne dee nga, wala mu jàpp ne yaa ngi ci leneen, wala mu yóbbu fii ci wër ci rajo yi di kii.
Xale yi lom dañoo bëgg a tekki, mais bu ñu xoolee ci Mamadou Mohamed Ndiaye mbaa Mamadou Ndoye Bane toog fii tekki mën naa nekk. Dañu dem xool allo présidence.
Mbaa Aba mbaa Aba foo tekkee yow?
après bu ko Déedéet waaye toog fii yaa ngi.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner, les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Nag ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma, surtout yéen aawa yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax, pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah, kuy.
Kuy.
Yaay, sa papa dina la kuy.
Rey poobar yi, man du ma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii ba yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw, jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Dama bëggoon a kii.
Yow looy kii tëbel.
Yow papa, dugal, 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 dugal. Papa, yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si, incha Allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
kay. Kay xewal la yow, sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne, loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu, gawsu, gawsu kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si, daw si gaaw, gawsu, gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi dama gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet, déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ, lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo, boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippileel seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal 7.com, foofu lay xewee.
Bés ni que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop. Diop, Diop, kaay teemaa ne yow. Diop, kaay teemaa ne yow.
Dugal nelaw.
Diop, taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee la.
Dem ne yow Diop.
Kër gi kenn doon fi.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop, yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dana lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na daal.
Xar mi du lekk ndugg. Yow xanaa tey nga bëgg a toppatoo xar mi.
Dinaa ko jox.
Modou Lo 14e victoire Modou Lo.
Am colla, am colla, am colla, jàpp tànk bi, am colla dana ko mbot
Daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni.
Kor joor jenge.
Ya arrêté, arrêté, kaay, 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 kaay. Kor joor jenge moom. Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaani.
Kan moom kan doy na, doy na, kan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa taa yéen ma paan bi.
Tey waaw, xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh ñu sama day. Dami tey.
Jamite nii dama yéene bandi yow.
Jógal nga dem ba ma ne ma def la fi kaj poli.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow.
Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma laa Bay ma.
Bàyyi paa bi tat. Sëñ ko mu jël sama yaay ko ñoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Gaynde gu mag du ko si na.
Monsieur ak madame sëyam.
Et puis nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop ñoo Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi. Oye xam naa.
Bay day xam papa xam nga ren ko dem.
Bàyyi mboq mi laa wax rek. Waaw, bàyyi na bàyyi.
Diop da ngay rew, yaa ngi xaru de.
Ma ne
Ñun bu ñuy lekk, ñun lekkuñu.
Ban yow.
Xam du fi yett. Xam du fi yett.
Xar bi Ah, xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
du fi yett.
Eh, dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk, xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko, xar mi day lekk.
Tabaski ren gi nan dem seeti vaar Sénégal set.